Cheikh Ahmadou Bamba Fall, maire de la commune de Médina et membre de la coalition de Benno Bokk Yaakaar, mu jottali également li nga xam ni mooy résolution ak position yi ñu jël bi ñu duggee préparer suñu réunion pour ñëw wax leen mbir mi naka lañ ko jàngatee. Monsieur le maire, vous avez la parole.
Merci, monsieur le ministre. Jërë ngeen jëf, maa ngi nuyu ñëpp. Wax ji nag du gudd. Tey dama am gàcce en tant que Dakarois, parce que dama jàpp ni ci maire Lamine Gueye jaar ci Mamadou Diop, Pape Diop, Khalifa Sall ba Soham, maa ngi doog a gis tey maire bu toroxal waa Ndakaaru ci comportement am, mooy lu ñaaw loolu. Tey képp kuy Dakar waa fi nga tëdd war nga am lu la naqari lool wala nga rëccu la nga voté loon nii. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi, tey direction des élections bii tey ñuy xoqatal di ko saaga, may rappeler ni ba mu nekkee ci kaso bi, direction des élections bi moo téye woon élection législative bi ko Macky defee député pour mu génn. Ma koy fàttali tamit direction des élections bii tey ak lañ naan fichier bi wóoluwuñ ko, moo organiser élection yi ba ñu am ci ndam naan fichier bi baax na. Kon tey bu neexee nga ni baax na, bu naqaree nga ne du noonu, doolee koy faj. Loolu nag daf fiy jeex. Sama wax du bari de. Mars bi passé li fi amoon muy accident, ñu foog ni yoonu tool dafay dakk. Waxuma waxi police, dama ni li ma dul d'accord nag mooy buñ naan monsieur le maire ci mission mairie bi nga yor la, mais bu fekkee ni gangster la, dañuy dindi turu monsieur le maire bi. Parce que ñun ba ñu nee ñoo perturbé maison du parti ak Tanor, mais dañoo ni trouble à l'ordre public, association de malfaiteurs, teg ñu ci yoon. Kon keneen ku ko def dañ ko war a teg ci yoon. Loolu mbirim yoon la. Bi yoon weesoo nag muy mbirum ñun waa Sénégal ak waa Ndakaaru. Dëkk bi nag ku ko bëgg doo ko yàq. Duñu liggéey dëkk bi, président def fi li mu fiy def, nga foog ni léegi lu la neex rek da ngay napp ñu jaay leen doole. Dama ni bu police defee liggéeyam, ñun militants yi ku jaarul yoon dinañ la teg ci yoon. Wasalaam.